Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Nasru Mominin garab ak gàncax ñëwaat ci produit bu bees tàq bi ñëpp doon xaar, muy Meel Jàmbaar. Meel Jàmbaar di garab gu baax te efficace lool ci wàllu kattan ak lépp lu la mën a gàllankoor ci sa wàllu kattan. Moo xam dañu laa takk xala wala rab jàpp la wala sax nga am tawat ci sa wàllu yaram, sa njàqare jeex na, ndax Meel Jàmbaar bii yaa ko tax a jug. Dalay saafara ci anam bu gaaw te amul benn effet secondaire, ndax ci aaya Alxuraan lañu ko liggéeyee. Bu dee da nga nekk mag wala nga bëgg a renforcer, maanaam dolli sa kattan, Meel Jàmbaar moo ci gën a gaaw. Waaye nag fàttewul benn yoon jigéen ñi, ndax daf leen di dimbale bu baax ci ñi dul yëg bànneexu sëy. Ngir jokkoo ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Ba tey yéen ñi bëgg ku leen seetal seeni mbir ci anam bu leer nañ ñi, mën ngeen a jokkoo ak ñoom. Nasru Mominin garab ak gàncax, ndimbalal julliti képp la. Ca Yàlla ci noonu nag la ki nga xam ne mooy Fodé ak Véronique daal di jaaxle lool bi ñu gisee médecin boobu di docteur bi nga xam ne moo nekkoon ci clinique boobu, nekkoon xaritu Véronique, daal di ñëw ànd ak El Hadj moomu nga xam ne doom la ci Fodé, ndax frère Fodé moo ko jur, maanaam koo xam ne moo Fodé ñoo bokk baay, mooy ñaari doomu baay Fodé yooyu nga xam ne ñoom, moom ak papay El Hadj, ñoom ñoo bokk benn baay, ndax papay El Hadj ak Fodé ñoo bokk ndey ak baay. Waaye papay El Hadj mii nga xam ne moo ànd ak médecin bi nag, moom ak frère am, am na beneen frère bu mu bokkal ndey ak baay. Kon ñeenti frère la yoo xam ne dañoo bokk baay te bokkuñu yaay. Moom El Hadj moomu nag ci hôpital bi la doon liggéeyee, waaye médecin boobu, docteur boobu nga xam ne moo yàqoon ëmb Adja bi, dafa nekkoon xaritu El Hadj moomu lool, te El Hadj moomu nekk chefam, maanaam moo ko jiitu ci hôpital bi, te itam moo ko chefe, te itam moo koy jàppale ci lu baree bari. Ki nga xam ne mooy Fodé, un jour dafaa ñëw ànd ak soxnaam, mooy biñ ne El Hadj da ko violé. Noonu bi ko médecin bi xoolee ba génn dem, daal di bind kayit bi wane ne dañu doon violé ndaw si. Maanaam El Hadj da ko doon jéem a forcé ngir violé ko, donte jotul a àgg ci kawam, waaye gaañ na ko ba loolu waraloon mu génn deret ak état bi mu toll. Kayit boobu la bind jox ko Fodé ak ki nga xam ne mooy soxna si di Véronique, te fekk boobu ab dil la, moom ak Véronique ñoo teg dil boobu. Médecin boobu nag, moom mi nga xam ne moom moo defoon loolu te moo yàqoon ëmb Adja bi, xam na ci histoire bi lu bari, ndax ki nga xam ne mooy Véronique complice am la. Ba mu xamante ak moom yàgg na trop, avant muy am borom kër la xamante woon ak moom, mu nekkoon ex faram, ñu daan génn ñoom ñaar. Bi mu demee ba am borom kër nag, Véronique di ko xëpp xaalis, jege ko, di waxtaan ak moom, nekk complice am, dil yu bari muy def di ci waxtaan ak moom, ba noppi itam di complot ak moom. Médecin bi nag nit ku am sutura la, ku am sec, ku mën a nëbb secret la. Waaye ki nga xam ne mooy El Hadj moomu dafa nekkoon xaritam lool, amuñu nëbboo ñoom ñaar. Donte ne mbirum ndaw si waxu ci woon El Hadj dara, mais ndaw El Hadj xamoon na ne ndaw si faram la. Waaye El Hadj nag, bu ma xamee ne ndaw si dafa am borom kër, ba un jour mu ñëw fa ànd ak Fodé, ci la El Hadj gisee Fodé. Bi mu ko gisee sax dafa tiit ba da ko doon nëbbatu. Depuis nag Fodé jógee ci hôpital bi ànd ak ki nga xam ne mooy Véronique dem, booba ndiir boobu yëpp nag El Hadj dafa jaaxle, ndax bi mu gisee Fodé dafa dem laajte papam ne ko sama sa rakk boobu nga xam ne sama papa bu ndaw la, kooku noonu te léegi mu tux si Dakar te am xaalis, kooku noonu nan la tudd? Mu ne ko kooku Fodé la tudd. Ci la ko wanee photom, El Hadj daal di koy xàmmee. Jamono yooyu nag ñoom seen famille dañoo xawoon am séparation, maanaam seen yaay ñoo dese woon a déggoo ca kër ga. Ba tax na bi seen papa gaañoo, jamono yooyu avant ñi miraas pa bi, nga xam ne papay El Hadj mi nekk Mali moom doon woon kër gi, ñoom ñoo mujjoon jënd kër gi, fekkoon na ñoom commencé woon nañ di tukki. Moo maanaam ñaari frères yooyu tàmbali woon nañ di tukki, Yàlla may leen wërsëg, seen mbokk yaay nekk Dakar, ñu ñëw Dakar dëkk fi, ko ñoom yàgg nañ fi. Waaye nag ñàkk déggoo googu moo waral Fodé ak papay El Hadj mi dem Mali, ñoom ñaar daaw ñu dem seeti seen frères yooyu. Seen frères yooyu itam daaw ñu ñëw Kaolack di seet si ñoom, donte seen doom yi sax daan nañ ñëw vacances Kaolack, waaye daawuñu agsi ci seen kër rakk papa yooyu. Nga xam ne daal dañoo xawoon a séparé wu, xeew rek moo leen di boole wala mu dajale leen. Seeni doom miinante wuñu, Seen njaboot xamante wuñu, miinante wuñu bu baax a baax. Fodé xoolal ñaata at la def Ndakaaru, am xaalis, am teraanga, waaye taxul maanaam mu dem ci ay mbokkam yooyu nga xam ne ay doomu baayam seet leen, taxul mu am ci ñoom soxla, jéemul a xam sax fu ñu dëkk. Waaye Yàlla def kenn ci doomam, ci doomu mbokkam yooyu doon liggéeyee ci hôpital boobu nga xam ne médecin ba fa nekkoon, kenn ci médecin yi fa nekk xaritu Véronique la, ex faram la, ba noppi complice am la. Dil yu salte yooyu mu doon def yépp nag te mu concerné Fodé ak njabootam moom Véronique, te médecin boobu doon ci ànd ak moom di ko jàppale te xamoon ko. Médecin boobu nag bi El Hadj découvrir loolu ba xam ne Fodé moomu moom ak papaam ñoo bokk baay, El Hadj moom loolu daf ko naqari, ndax El Hadj moom jikkoy tubaab la yor, dafa dëggu direct. Waaye Yàlla natt ko mook El Hadj mi nekk Mali ñoo niroo jikko, dañoo baax loolu ba noppi bëgg mbokk. Moom El Hadj moom bi mu yëgee histoire Adja bi, nuñ ko doon tëddee di àgg ci kawam ba ëmb, ñu nax ko yàq ëmbam bi, ak Fodé ni mu nekkee jabar ji te xamul jabar ji mooy kan, vrai visage am, seen kër di tas, loolu yëpp mu di ko dégg mu métti ko. Ci la daal di waxtaan ak médecin bi, xamal ko ne ko kooku nag sama papa la. Médecin bi nag daal di rëccu loolu ne ko wallaahi su ma xamoon ne kii may dil nii di ànd ak ndaw si di ko dil sa papa la, konoon du ma ko def, ndax yow teraanga ju ne ji nga moo hôpital bi su ma fi ñëwee di fi liggéey ginnaaw Yàlla yow yaa tax. Kon nag incha Allah rabbi fas naa yéene dellu ginnaaw ci lépp, te maa ngi lay baalu ak ci lépp nag, ndax xam naa ne pour nga baal ma dana jafe. El Hadj ne ko mën naa la baal lépp, suñu xaritoo man ak yow continuer ci kaw boo ma nangulee lenn, mooy ñu ànd papier yi nga def yépp, yi nga bind falsifié ko yépp, nga bindaat ko mu wóor, nga xam carrément ne El Hadj violé wul ndaw si. Ndaw si dafa dagg paaka ci poojam bi, dil bi mu doon def ak Andréel ak Adja, dil yi ñu doon def, ëmb bi Adja ëmboon yàq ëmb bi, yooyu yëpp ak ndaw si dil yi mu doon def yëpp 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 ak li nga doon seq ak moom ci suuf yëpp, nga ñëw leeral ko. Boo ko leeralee jëkkër ji ba jëkkër ji xam ko, su ko defee nag xam njaboot gi dëgg-dëgg li ci nekk lépp leer. Man tasuma kër gi, waaye su boobaa dinaa sauver sama pap, ndax moom El Hadj moom jikkoy tubaab la yor, moom dafa jàpp ne dëgg moo njëkk te mooy mujj. Kon lépp loo xam ne moom moo am rek, problème bu am rek, na dëgg jiitu. Suñu waxantee dëgg rek, maanaam nëbboo bañ a am rek, problème yi day saafaraw. Loolu la gëm moom. Loolu tax na nag automatiquement mu daal di forcer ki nga xam ne moom mooy médecin boobu, docteur boobu nekkoon complice su Véronique. Te docteur boobu loolu diisoon na ci moom trop, waaye mu gëmm rek ndax xamul nan la war a def. El Hadj moomu amul choix, te El Hadj moomu ku fort la ci moom, nitam la, ku ko jàppale, ku ko dimbale, kon faw mu nangu loolu. Bi ñu ñëwee ci kër gi ba toog nag, Véronique tiitoon na lool. Fi mu toog moo ngi lox ndax tiitaange, ndax xam na ne bu baax ne médecin bi mooy kenn koo xam ne li mu ko xamal kenn xamalu ko. Secret yi dox seen diggante rëy na lool. Noonu médecin bi ak ki nga xam ne mooy El Hadj moomu, bi ñu ñëwee Fodé dalal leen ne leen toog leen. Jamono yooyu itam fekk na Ibrahima xaritu El Hadj ñëwoon na fa ba toj kaas yépp nag, maanaam ni ko xale yi di waxee, mu dëbb kër gi ba mu mokk, ndax wax na fa secret yoo xam ne leeral fa mbir yu leer yu xelu yu ànd ak ay seede yu wóor ak firnde ci kii nga xam ne mooy Véronique digganteem ak El Hadj. Waaye nag affaire Youssou moom waxut ci dara, dafa daal di noppi rek. Noonu nag bi nga xamee ne médecin boobu ñëw na ak El Hadj ba ñu dalal leen ñu toog, Fodé am kersa loolu daal di sëgg, daal di ne ko: "El Hadj, maa ngi lay ziyaara bu baax. Wax dëgg Yàlla sama journée bi day naqari woon na lool, ndax ci ay problème ngeen ma fekk ci sama biir kër ak sama biir njaboot. D'ailleurs sax médecin bi nga àndal muy docteur bi nga xam ne moom defe naa clinique am fa laa yóbbu woon sama soxna bi mu amee jafe-jafe, waaye moom dama ko soxla woon fa Yàlla def mu daal di ñëw ànd ak yow. Yow de wax dëgg Yàlla bi ma la gisee bëgg naa lool. Sa papa ana mu mbaa moo ngi ci jàmm?" Mu ne ko sama papa moo ngi ci jàmm. Mu laaj ko beneen papaam bi nga xam ne mooy frère papaam boobu ñu bokk ndey ak baay, mu ne ko moom ñëwagul, moom moo ngi bitim réew. Mu ne ko kon sa papa moom moo ngi Sénégal? Mu ne ko waaw, ñëw na moom, jamono yi moo ngi Sénégal. Mu ne ko ah, kon yow xamante nga ak docteur bi? Mu ne ko waaw, docteur bi ñoo bokk benn hôpital bi ñuy liggéeyee. Mu ne ko sama xarit la nag, wax dëgg Yàlla, te nit ku baax la, man maay chef am. Dafa dina nag njuum mënul ñàkk, juum mënul ñàkk, ndax man yàgg naa avant loolu yëpp di am sax, man yàgg naa waxtaan ak sama ñaari papa yëpp ngir jàmm dox seen diggante yow ak papa yi El Hadj. Daal di wax turu papa yi El Hadj moomu. Mu ne ko ndax seen histoire ci sunuy maam yu jigéen daan naa ko dégg, xamoon naa nu mu demee woon, waaye nag loolu pour man jarul dara di ñaaw seen diggante, ndax bu dul dara njaboot gi moo tax.
Man nag vraiment man maay sama taawu papa, te itam maa ngi ci doon dox ay jéego, ndax man maa ci mag, kon warumaa toog di seetaan. Li rafet mooy ma dox ci. Doxoon naa ci nag ba sama papa doon wax naan bu ñu tabaskee ba pare, jamono yooyu tabaski li ci des bareetul woon, mu ne bu ñu tabaskee ba pare dina ànd ak man ak sama yaay, ñu ñëpp ñu ànd ñëw seet si la, ñu toog waxtaan. Bëggoon na loolu, waaye nag diggante bi am lu fi xew, mooy sama xarit bi dafa am loo xam ne dafa xew ci hôpitalam, ndax yaa ko waxal sa bopp fa nga indi woon soxna si, sa soxna bii di Véronique. Man nag moom xamante wuñu, waaye xàmme naa ko ci hôpital bi, xam naa digganteem ak sama xarit bii di docteur bii. Noonu Fodé daal di xool leen ñoom ñaar ñëpp ne diggante, ñoom ñaar dañoo am diggante. Noonu El Hadj ne ko: waa papa, li ma lay ñaan nag mooy nga dégloo ma ak xel te bañ maa dégloo xol. Li ma lay bëgg a wax du neex, mais lu mu tiis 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 muñ ko te xam ne yow kilifa nga, ndax kilifa mooy njaboote ku nekk. Kon ci sa biir njaboot lu ne mën nga ko cee gis, waaye lu ñëw rek nga demee ak xel te bañ a demee ak xol, ndax boo demee xol jamono dina toll foo xam ne di nga ko réccu, comme li leen dal yow ak sama papa ak sama beneen papa bi, li leen dal ba tey jii. Gis nga kenn ci yéen jiitu na leen, dem na barsàq, mooy papa El Hadj moom, te tey jii nii yéen ñëpp di ngeen ko fekk ji, yàlla na yéex. Kon daal lépp dafa war a rafet. Mu ne ko sama xarit bi nag dafa ñëw ngir baalu la àq, waaye wax la itam dëgg, ndax la ma waxoon, lam la waxoon ba nga fay mujj, loolu amul. Daf laa waxoon ne la dañ doon violer sa soxna si di doomam, maanaam di sa doom boobu ñu wax El Hadj, muy sa doomu mbokk boobu. Defe naa sax après dégg naa ñu ne am na ak yow problème ba dafa génn dëkk bi, te loolu déjà métti na ma, ndax El Hadj moomu man ku ko bëgg laa, ndax ñoo bokk ku ñu tuddee man ak moom, te dañoo waroon a xamante. Te lépp man jàpp naa ne njaboot gu ñàkk xamante rek moo koy waral, ndax nit ki soo bàyyee sa mbokk da ngay jëm jëli mbokku jàmbur, te mbokki jàmbur soo ko jëlee mën nga cee bañ a am lu la neex. Te jàpp naa ne ñu ñëpp suñu nekkoon benn di ànd, amaana problème yi am du am. Noonu nag Fodé ne ko tigi doom laay ndeysaan, xale nga de, waaye wax nga dëgg, li nga wax nii ak ay dëgg, ak ay dëgg. Fodé nag am kersa lool ndeysaan, ca yàlla. Noonu nag ki nga xam ne mooy El Hadj daal di koy expliquer ne ko: papa, sa soxna si de, wax dëgg yàlla nga baal ma, waaye baaxul, du ko baax. Noonu Véronique ne ko: yow yaa bon, yow yaay nit ku bon. Loolu Fodé jóg taxaw ne ko: Véro, li ma lay dénk mooy soo mënee toog nga déglu, nga déglu, soo mënoon nga dugg sa néeg, bëgguma laa indil jafe-jafe nag. Noonu Véronique daal di mer rek dugg néegam, daal di tëju, tàmbali nag di jooy, tiit tiit gu tar nag, xam ne nag ay pexeem dana yàqu. Waaye noonu Véronique moo ngi leen di may nopp di leen déglu, waaye nag du dégg bu baax la ñu wax, ndax néegam ak saal bi xaw na xëcc tuuti. Noonu nag ki nga xam ne mooy Véronique toog ba mu yàgg mënatu koo muñ, mu daal di génnaat ñëw toog. Fodé ne ko: da ngay toog benn place nga déglu, ak lu mën a xew déglul ba mu pare, su paree nag yow looy def nga door koo def. Noonu nag El Hadj daal di ne nettali nag ci làmmiñu boromam, làmmiñu borom lay gën a leeree. Naa bàyyi sama xarit bii di docteur bi nga xam ne moo doon séq ak sa jabar bi, am ak moom relation, ñoom ñaar ñuy ànd di dil di def seen affaire, mu nettali la lépp lu xew sa biir kër. D'abord nag bëgg naa balaa loolu di am, sa ñaari doom yi nga am muy Adja ak ki nga xam ne mooy Yuusu. Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj bi mu waxee loolu, Fodé ne ko: kon xam nga leen? Ne ko: xaw ma leen, mais ci biir histoire bi laa déggee seen tur, ndax médecin bii sama xarit bii xam na lépp lu xew sa kër, lépp xam na ko. Noonu nag Fodé daal di jommi nag, naan ah man de waaru naa, mu ne àdduna day bëgg a tukki wala lan moo xew. Noonu mu daal di woolu Adja ak ki nga xam ne moom mooy Yuusu. Waaye Adja bi mu dugg see ba gis médecin bi rek dafa tiit, fit bi daal di rafet, mu daal ne wuy sama ndey. Noonu papa ji ne ko: lan la Adja? Adja ne ko: papa dara. Adja toog nag commencé nag sëgg nag di génne rongañ, ndax médecin boobu moo yàqoon ëmbam, kon xàmmee na ko, te histoire boobu bëggul mu feeñ mukk ca yàlla. Noonu Ibrahima daal di wax paa bi Fodé ne ko: papa Fodé, maa ngi jégalu de, man nag xaritu El Hadj la, yaa ma woolu woon am loo ma doon laaj, te def naa am na lu ma la leeral, te li fi jot a xew nii defe naa day confirmer li ma jot a wax. Waaye nag comme problème bi problème mu famille la, maa ngi lay ñaan nga yeewu ma rek ma dem ba ngeen noppi, après ma ñëwaat incha allah. Fodé ne ko: déedéet, fii kay lu ñuy nëbb amatu fi, toogal, ndax yow pareegu ma ak yow, ndax ay firnde laa bëgg, te mel na ni firnde yaa ngi am, li lëndëmoon sama bopp moo ngi bëgg a leer. Toogal yow, bul dem fenn, man maa la jox ndigal, toogal. Noonu Ibrahima daal di toog, ñoom ñëpp ñu dajaloo ca salle bi toog foofu. Noonu kii nga xam ne mooy docteur bi daal ne ko: d'abord dama lay jéggalu papa, xam naa nag du yomb, waaye maa ngi lay jéggalu bu baax.
Soxna sii di Véronique, dama xamante woon ak moom année sàngam ci baar sàngam. Moom nag, wax dëgg Yàlla, du ma la nëbb, xamoo ko bi nga koy takk, ndax man mii sama ex la. Lépp Véronique moo ngi koy xool ne pat noppi di génne ay rongañ. Genre Véronique yooyu jom reyu leen, dañoo bëri pexe boole ko ñàkk jom ak fidu rëy, dara safu leen. Jooy mi jooy sax ñoru ko. Mu toog ci fauteuil bi rek jàkkaarloo ñoom di génne rongañ, mel ni ku tiit nag. Noonu waa ji daal di expliquer moom docteur bi ne ko Véronique mi ay dox mission ak di jaay boppam ci yenn bërëb yi, maanaam prostituée luxe la, maanaam kuy jaay boppam ci ay kilifa ak boroomi doole, ndax taar bi ko Yàlla may, taaram lay utiliser, lu mu bëgg a def mu def ko. Daal nañ ànd sax man ak moom ñuy génn ba noppi, ma koy boole ak ay kilifa, mu di leen mbaraan, maanaam di leen doxaan, di lekk ci ñoom xaalis. Dil bu ne ànd nañ def ko man ak moom. Bi nga koy takk nag xamoo ko, ni nga ko fekkee noonu mu nekk jànq, loolu du jànq original. Ay pexe la def ba niru koo xam ne day door a am borom kër. Loolu yépp am na ci. Waaye li nga xamee ne noonu nga ko gisee am ci moom cofeel, sa morom yu bari noonu lañ koy gisee di ko bëgg, ndax ku taaru la, vraiment jigéen dëgg la. Ab taaram nag bokk na ci li nga xam ne mooy armam bi muy xeexee, waaye itam xelam mu rëy bokk na ci li nga xam ne moo koy accompagner di ko dimbale. Xel mu rëy la yor ak taar, moo tax ku dangereux la moom soxna si. Man ak moom fu ne jaar nañ fa. Man nag su fekkee am na góor bu mu bëgg ci kaw suuf dëgg dëgg dëgg, muy ku mu bëgg, man mii la. Man may góor boo xam ne dafay sëy ak man sans muy naan ay pilule de lendemain. Noonu Fodé ne ko luy loolu? Mu ne ko produit doom yooyu nga xam ne soo seqee ak sa borom kër ba pare moom ngay naan ngir nga bañ a ëmb. Saa bu seqee yow moom la daan naan, saa bu seqee yow moom la daan naan. Même keneen ku dul yow sax bu njaaloo ak moom dafay naan produit boobu. Mais nag man rek la bëgg am ak man doom, man rek la bëgg ci àdduna. Te loolu xëy na yàgg gu ñu yàgg moo waral loolu am, ak man tamit ni ma koy satisfaire ci lépp loo xam ne seq nañ ko man ak moom, ndax may complice am bi gën a rëy. Tey nag ñëw ma ngir wor ko, déedéet, waaye nag saa suuf yi dafa ëpp te man damaa jël yoonu dellu ginnaaw, te dama laa tooñ tooñ goo xam ne faw ma jéggalu la. Ñëpp ñoo xam ne mos naa def mission ànd kook moom ci moom, ñu ci bëri su ma amee accès ci ñoom naa fa dem jéggalu leen. Waaye li wér daal mooy soxna si du ku baax te danger bu mag la sa biir kër. Te sa doom ji nag koo war a sant la. Li ñuy wax mbokk, mbokk daal alalu Yàlla la, te lu mat a sàmm la, ndax ku bàyyi say mbokk jàpp mbokku jàmbur def nga ëral bu mag. Mbokk lu mu sikk sikk rek, sikk soo gis sa mbokk rek, boo demee ci jàmbur danga ko fa gis. Loolu nag tax na moom mii nga xam ne sa doomu mbokk la, donte ni mu ko nettalee ci yéen moom papaam ak yow ak ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay papa yi déggoo leen, waaye loolu waru woon continuer ba ci seeni doom, ndax moom mii découvrir na lépp loo xam ne def naa ko ak Véronique mu jëm ci yow ak sa njaboot. Bi mu ko xamee amul jàmm, nu ne def na ko, dem na ba am ak man problème sax, naroon maa dàq, ndax foofu moo ma fa andi. Waaye bi nga xamee ne dem naa ba gis ne moom moo ne ci dëgg, ma fekk si ko ci laa nangoo sacrifice nag lépp loo xam ne xew na sama diggante ak Véronique, ma wax ko, démasqué ko, wax la lépp nga xam ko. Te loolu ci laa nekk di def nii. Moom Véronique mii nekkul nit ku baax, ndax la ca njëkk mooy El Hadj moom nga xam ne moom nga génne kër gi, nit ku baax la. Véro mii moo ko doon sàkku, Véro mii moo ko doon sàkku, El Hadj bañ. Bi mu demee nag ba pare ci Véro, ci la ñëwee ci Youssou sa doom. Youssou bi seq na ak moom lu nekk, ndax wax na ma lépp. Nee na ma xale bi daf maa neex, dama am coppatem, te temps yi dama am viisu xale. Waaw, viisu xale laa am, maanaam xale yi ñoo may gënal sax mag ñi. Moom femme bi dafa tàmm foo ba dafa feebar fi mu toll nii. Ku mu gis muy góor rek, bu yàggee ak moom rek da koy miin, xelam du ne ci dara lu jaxasoog moom. Léegi nag looloo tax mu danger ci biir kër. Fi mu toll nii moom Véronique mii seq na ak sa doom Fodé ba taay, seq na ak sa doom boog Youssou ba taay. El Hadj nag da doon bañ di rëcc, tappaas na ko, jéem naa foowee ay awraam, lu ne def na ko, waaye El Hadj bañ na. Ki nga xam ne nag mooy Youssou moom seq na ak moom noonu. Youssou daal di daanu xëm noonu. Fodé moom fi mu toog jugu fa, ma nga toog rek mel ni àddunaam dafa tukki. Waaye ki nga xam ne mooy Ibrahima ndeysaan, moom ak El Hadj moom ak docteur bi ñoo daal di yëkkati Youssou, sotti ko ndox ba mu jug toog di jooy di jooy. Fodé ne ko: "Youssou, noppil sa jooy, noppil, man comprendre naa, noppil, toogal te nga noppi, toogal te nga noppi. Kon daal su ma déggee li ngeen wax, balaa ma àggali wax ji, balaa ma lay bàyyi nga continuer, kon sama soxna si sama doom moo ko ëmbal." Noonu Youssou daal ne: "Wuy sama ndey, ay waa ji, ay waa ji, ay lu ma war a dal ba ma def loolu." Daal di sëgg nag nar a jug. Papa dina ko: "Toogal, bul jug, Boo jógee rek def musiba, ndax mën ngaa xaru wala nga def dara te jotu ko. Toogal noonu. Docteur bi ne ko déedéet, Youssou ëmbalu ko de. Noonu ñoom ñëpp daal ne kañab. Fodé ne ko kan moo ko ëmbal? Docteur bi ne ko lu ma la waxoon sànq, wax naa la ne la kii góor gu mu seqal su demee toilette am dina naan doom. Doom boobu su ko naanee, su lu nekkoon ci biir bi day dëñ, du musa ëmb. Bëggul kenn, moom man kese la bëgg. Danaa ñëw sama kër di fa fanaan jamono boo xam ne dem ko tukki, day bàyyi ba xale yi tëj tëdd, mu tëj bâtiment bi, ñëw nànk jël taxi wala mu waxante ak oto mu andi ko sama kër. Fanaan na sama kër ba taay. Ëmb bi mu ëmb, man mi maa ko ëmbal. Docteur bi daal di wax loolu, ne ko tey itam nag man su seqee man du naan pilule de lendemain, ndax pilule de lendemain yooyu mu daan yor, man mi maa ko daan jox. Kon man la bëgg amal doom, bu mission bi jeexee mu ànd ak man, loolu la bëggoon. Kon ëmb bi mu ëmb sama doom la, waaye du yow, du Yuusu. Noonu nag Yuusu xelam daal di dalaat nag, mu daal di nangoo toogaat, amaat tuuti espoir. Fodé nag téye gémmiñam di xool Véronique. Véronique jël loxo bi taf ko ci gémmiñam, sëgg rek di jooy rek, di génne rongañ rek, toog rek di déglu, ndax li ñuy wax lépp moo ko def, kon amul lenn lu mu wax. Noonu médecin bi daal di wax ne Fodé, bëggoon naa itam nga waxtaan ak sa soxna sii di Véronique, mu wax la li am, ndax li des ci histoire bi, li ma la war a nettali, li ci des moom moo koy waxal boppam. Moom mi ngi ko gisee dara safu ko, xam naa ko bu baax. Soo namee wax ak yow dina wax ak yow. Moom médecin bi daal di wax ak Véronique, xam na Véronique bu baax, ne ko Véro, li ma def nii nag dama ko def ndax xam nga ne bu baax ne El Hadj mii sama lépp la, fi ma jaar ak moom jaaruma fa ak yow. Léegi nag man même su liy jeexee, su la sa borom kër fasee sax, man mën naa laa fat ñu nekkaat man ak yow soo bëggee, waaye ci kaw li des ci histoire bi lépp sa diggante ak Adja mii. Adja daal dina kañab. Fodé it xool Adja, mu ne ko la ca xew yépp ak ya nga def yépp ginnaaw bi nga leeral lépp lépp te bul bàyyi dara. Noonu Véronique daal di ne ay docteur, daal di jaar ci turu docteur bi, ne ko yaa may def nii, yaa may wor nii ak li ma seq ak yow yépp ci àdduna. Mu ne ko dimbale ma tëgg tey sa gémmiñ gi. Li ma bëgg mooy li ma la wax nga wax ko, soo ko mënee baax na, soo ko mënul nag man ak yow c'est fini. Te am na yenn yoo xam ne danañ ko defoon nañ ko man ak yow, te xam nga ne xam nga bu baax li ma lay wax. Bépp dil luñ mës a seq dana kalaate. Man moom bañatuma ci dara, in bi dund ak dee laa yemale, waxal dëgg ci. Noonu ki nga xam ne mooy Véronique daal di sukk ci ron ki nga xam ne mooy Fodé, daal di jooy. Fodé faalewu ko. Noonu mu daal di jugaat ci fauteuil bi toog, daal ne ay Fodé baal ma, Fodé baal ma. Léegi nag li ma la war a wax ci Adja mi lenn képp la. Adja moom deful dara. Adja dafa demoon ba commencé bëgg ànd ak El Hadj, ndax gis na ni El Hadj sonnee ci kër gi, mu yërëm ko, xelam nekk ci jàppale El Hadj. Te boobu su jàppale woon El Hadj rek, man li ma bëgg, mission bi ma bëgg doxal du mën a sotti. Ci laa daal di jógee ci dossier am. Adja baal ma ak, ndax damaa fexe ba am numéro sa xarit yi ngay àndal seen école. Xam nga dëkk bi dara umpewul. Adja mu ndaw sa xarit la bu baax, na nga ko jàpp. Adja mu ndaw sa xarit bu baax la, na nga ko jàpp. Waaye Rama baaxut, ndax ci moom laa jaar. Rama moo ma xamal sa faiblesse, moo ne ma yow kenn rek nga bëgg ci école bi, muy Andréel. Yàgg nga koo topp, waaye mu Andréel dalaa xeeb, dalaa révisé, ndax xale yi lu gën a pare gën laa mool lay àndal. Léegi nag man ci laa gisee Andréel. Ba ma gisee Andréel, waxtaan ak moom, xam ne gëmul dara. Andréel moom bi ma gisee moom en personne rek dafa commencé intéressé wu ci man, parce que taar bi ne ci man moo tax. Ma ne ko man nag du ma sa morom, maa la mag fuuf. Ci laa ko invité ci hôtel, waxtaan ak moom, ubbil ko sama kanam gi, jox ko xaalis bu bari, tàmbali ko doxloo ay mission. Li ngeen doon génn yéen ñaar, mu ñëw di la jege si di la doxaan lépp, man maa doxoon loolu. Maa taxoon ngaa daan gisante ak Andréel. Foo gisante ak moom rek man mii la. Ba ci vidéo boobu mu doon vidéo, man mii la. En même temps vidéo boobu man maa ko jox ministre bi. Noonu Fodé ne kañab nag, ne ko ay Véronique yaa bon, Véronique yaay nit ku bon. Fodé daal di mer ak nar a jug, gars yi daal di koy téye mu toogaat. Noonu El Hadj daal di wax Fodé ne ko papa, su fekkente ne nan ngaa doxalee nii, soxna si li mu war a wax yëpp du ko wax, da ngaa war a def tekk ndax nga dégg lépp. Fodé ne ko li ma dégg kay doy na sëkk. Mu ne ko déedéet papa, bul defee noonu, ndax loo déggul rek, loo bàyyi rek bu ëllëgee mën na laa indilaat jafe-jafe. Fexeel nga xam lépp ndax nga xam fi ngay teg sa tànk. Mu ne ko jërëjëf doomu El Hadj, yow day yaa ma gën, yaa ma gën, yaa gën sama mag, yaa gën sama ñaari frère yooyu, yaa gën sa baay ak sa frère du baay bi, yi ñëpp yaa leen gën. Ndax yow de ñun buñ meloon ni yow kon réeru gëm suñu diggante bi li yëpp am du am. Noonu El Hadj daal di ree sëgg ne ko papa, ñun ñëpp a baax, sama frère yi sax ñu baax lañ. D'après li ma jot a dégg ci seen histoire, xam naa ne ñu baax lañ.
Waaye nag Yàlla baax na, lépp dina jeex te incha Allah jàmm dina doxaat ci diggante bi. Noonu Fodé daal di toog ne ko: Véronique, yow laay déglu, waxal. Nga ne El Hadj yaa ko boole ak Andriel, kon Andriel di ko tëddee. Mu ne ko vidéo bi moom Véronique daal di ne ko vidéo bi maa ko jox ministre bi. Noonu tam Adja ëmb na fi benn ëmb. Bi mu ëmbee itam, man maa ko naxtaan ba yëbbu ko mu yàq ëmb bi te kenn yëgu ko, te docteur bi moo yàqoon ëmb bi. Fodé nag daal di téye gémmiñ gi nag. Fodé ne loolu yëgoon naa ko, yëgoon naa problème El Hadj ak Andriel, problème mu Adja boog ak Andriel, yëgoon naa loolu. Waaye nag xaw moo ne ëmboon na, ndax laaj naa ko mu ne ma ëmbul. Waaye bi ma ko laajee ni mu réagir laa xam ne yaa quelque chose. Ay Véronique, Véronique, loo ma def nii? Ndax am na leneen lu des? Ndax am na leneen lu des? Véronique daal di sëgg ba mu yàgg, mu daal ne ko loolu kese la. Boo ma mënee baal nag nga baal ma, su ma mënul baal itam nga fase ma, ma génn dem. Noonu Fodé ne ko yow ma bàyyi la nga demee noonu day yomb trop. Fase naa la 17 yoon ci kanamu ñëpp, dootoo mus a nekk sama soxna, suur naa la. Waaye nag soo demee itam dinaa dem ci yoon, dinañ la topp, dinañ la jàpp, dinañ la tëj, duma la bàyyi mukk. Noonu docteur bi ne ko ndax doo ko jéggal? Yàlla jéggal la. Noonu Fodé ne ko kii dama ko mën a jéggal, waaye léegi El Hadj nag, xanaa kon El Hadj ma nekk ma ne moom da koy jéggal ba pare, sama doom itam jéggal ko, ma door koo jéggal. Noonu xale yi Yuusu ak Adja daal ne kii kay duñu ko jéggal, kii li mu def lépp kii mënuñu koo jéggal. Noonu Véronique daal di jug taxaw ne ak lu mën a xew man am naa courage, li ma def lépp wax naa ko, mission lañ ma yebal rek ma ñëw dox mission boobu, tey fase nga ma, mission bi jeex na. Waaye nag Yàlla baax na, man soo ma reyee sax bëgg naa ma xam ne dama doon def li ma war rek ba ma dee. Noonu gars yi di xool Véronique nag, gis nit ku ñàkk jom, ku réer, ku ñàkk xam àdduna, jéppi ko jéppi goo xam ne xamuñ lan la ñuy def. Waaye nees tuuti rek am kuy sone, maanaam am ñuy sone buntu kër gi. Noonu Yuusu daal di wax papa ne ko am na ñuy sone. Fodé ne ko demal nga tijjil leen. Noonu nag la daal di tijji, fekk benn mère ak benn paa, maanaam demi koo xam ne demi paa la daal, mag la waaye du paa yu màgget yooyu, ak koo xam ne jeeg jeeg bu mag la, maanaam du mère bu màgget. Ñu daal di nuyoo ak ki nga xam ne moom mooy Yuusu, ne ko fii la Fodé dëkk ak Véronique. Noonu Yuusu daal di leen xool ba mu yàgg neen waa fii lañ dëkk. Mu ne ah, ñoom de lañ soxla woon. Mu ne ko yéen yéenay ñan? Mu ne ko ah, sama doom, ñun de dañoo soxla Fodé ak Véronique. Mu ne ko waaw, Fodé de mooy sama papa, moo tax ma di la laaj. Waaw, kon baax na, da ngeen ñëw fekk ci waxtaan de, xanaa ngeen ñëw dal ci salon bi. Mu ne yii ñun kay mënuñoo xaar, mënuñoo xaar, ndax suñu doom dañ koo jàpp ca kaso ba tëj ko fa, te ñun amuñu doole. Waaw, te suñu doom fan yëpp ñoo ngi fay jaabante. Mu wax ñu ne ñu sa jabaru Fodé boobu di Véronique moo ko doon tegloo ay dil ba ñu jàpp ko. Rek Youssou daal ne kañab ne waaw, ñëw leen, ñëw leen ngir yéeg ci kaw, yéen kay dañ leen soxla ndax ci waxtaan lañ nekkoon. Bi ñu ñëwee, Youssou daal di leen recevoir, ñu dugg si. Bi ñu dugg see, ñëpp xool leen. Ki nga xam ne mooy Fodé daal di nuyoo ak ñoom. Youssou na ko papa, kii day daa mel ni sama tante bi lañ soxla de, Véronique. Daal di jaar ci turam, waxu ko sax tante Véronique, dana ko daa mel ni Véronique mii lañ soxla de. Mu ne ko ah, mu ne ko waa góor gi, man dey xale boobu ñuy wax Andriel, man maa yaayam, kii mooy papam. Man ak papam nag fan yi ñoo ngi jaabante ci police bi rek ngir ñu bàyyi xale bi. Xale bi waxoon nañu ne ñu benn xaritam boo xam ne moo ko doon tegloo ay deal te ci nguur gi la nekk, dana ko tijji. Après nag la ñuy door a leeral nañu kooku Véronique la tudd, jox ñu adresse am, ñu laajte ko, ñu ne fii la dëkk. Ñu ñëwoon nag ngir waxtaan ak moom mu dimbale ñu, suñu mënee dimbale te Yàlla rek tax ñu bàyyi sama doom bii, ñu bàyyi suñu doom bi ndax moom rek lañ am. Wax dëgg Yàlla, dëgg la nag, Andriel yaradiku na, dëng na, bari na ay jikko, waaye nag lu mën a mel rek doom la. Waaw, ñun nag bu génnee dinañ ko tegaat ci yoon, yi mu doon def yëpp dina ko bàyyi. Noonu Fodé na ko yéen, Yàlla moo yéeme yéen, kon yéenay parent Andriel, yéen Andriel li ma def yëpp xam ngeen ko. Noonu ñu ne koy xam nañ lépp. Noonu parents yi daal di koy ne ko xam nañ lépp ndax sunu doom wax nañu lépp. Fodé ne waaw koy yéen toog leen, yéen dama leen di soxla, toog leen. Noonu paa beeg mère bi daal di toog. Fodé ne leen lan la leen seen doom wax ne moom la soxna si def. Noonu nag Véronique daal di tiit, daal ne wuy sama ndey, ay waay dimbali leen ma, li ma jot a wax doy na sëkk, bu leen ma ci tegal leneen. Daal di yegg suuf, commencé nag di onk, di def ay affaire am ngir bëgg ñu yërëm ko. Noonu paa beeg mère bi ne ko ñun kay amuñu yërmande, yow kay yaa ñu war a yërëm ndax suñu doom fa mu nekk sonn na te dañoo bëgg ku ñu dimbale. Xam nga ñoom ndeysaan ay làkkat lañ, li ñu bëgg rek mooy
Amuñu caaxaan. Ñoom li ñu bëgg mooy dañoo bëgg ñu dimbale seen doom yi rek, ñu seen doom bi rek mu génn. Ñoom loolu moo leen intéressé. Waaye li nga xam ne moom la Véronique def sax, ñoom loolu intéressé wu leen, ndax xam nañ ne seen doom ji André dafa dëng. Waaye moom soxna si nga xam ne mooy yaay André daal di wax Fodé ne ko: sama doom André de daf maa wax ne ma ndaw si daf koo fayoon xaalis ngir muy génn ak sa doom di sëy ak moom, ba vidéo na ko sax am ñu ko envoyé. Waaye ci biir loolu mu xamal ma ne ma ndaw si daf ko fayoon xaalis ngir mu reyal ko soxna soo xam ne diw la tudd. Soxna soo sax après nee nañu ci la door xamee ne sarakku jabar la, ndax ñëwoon nga fa ca prison ba di wax ak moom, sarakku jabar la. Noonu nag Adja ak Youssou daal di jug taxaw na ko: tànta, yow Véronique, kon yow yaa rey suñu tànta, suñu rakk yaay yaa ko rey. André kon moo ko rey. Laa ilaha illallah. Noonu nag Youssou daal di téye gémmiñam ne: waaye yow Véronique, yow lan nga bëgg? Yow loo ñu desel? Kon yow yaa rey kooku. Yow li nga def Adja doyu la, li nga ma def doyu la, li nga def Youssou ak Elas, kon yow yaa rey sama rakk soxna si, kon yaa yebal xale bi mu rey ko. Noonu nag Elas meneen mi nga xam ne moo fa nekkoon, muy Elas bi nga xam ne frère Fodé, doomu bàyyi Fodé bi moo ko jur, te mu nekkoon ci hôpital bi, daal di téye gémmiñam. Docteur bi itam daal di sëgg rek wiccax bopp bi, ndax docteur bi lu bari xam na ko. Noonu mais bi daal di na ko te itam yebaloon na ko Kaolack Elas boobu nga xam ne mooy sa doom boobu nga génne woon. Loolu André moo ñu ko wax nañu Elas bis bi nga xamee ne ci la war a tukkee, te waa koñ bi waxoon leen ko, ndax moom ndaw si dafa yoroon numéro waa koñ ba di wax ak ñoom, am ñu mu doon dégganteel di am renseignement Elas ba xam Elas bis bi mu waree tukki. Guddi googu ñoom ñëw nañ fa, xaw ma nag rey nañ Elas, xaw ma lu ñu fa def, waaye daal ñëw nañ fa. Moom André moom moo fa demoon ak keneen xaritam. Bi ñu demee Kaolack, moo leen jox xaalis lu leen hôtel Kaolack, ñu dem fa. Fajar la ñu dem kër ga, mu jox leen adresse, ñu dem ci kër ga ngir rey El Hadj. Xaw ma nag El Hadj dafa rëcc, xaw ma dafa dugg ci oto dem. Noonu nag ñoom ñu daal di waaru nag, ndeke loolu yëpp André moo ko doon def, Véronique boog moo ko doon def, André moo ko doon def, waaye Véronique moo ko sant ca Yàlla. Noonu nag Véronique daal di ne: wuy sama ndey, wuy yàqu naa, tàmbalee nag di yuuxu. Noonu mu dugg néegam, daw dugg néegam, ranger ay bagaasam nag, lépp lu mu am ci bagage, muy ñetti valise yu mag. Mu tàmbali di diri valise yi, ni mu diisee kenn jàppalewu ko, mu nar a daw génn. Noonu nag Adja ak ki nga xam ne mooy Youssou daal dina ko: yow doo génn kër gi, yow fii dañ lay rey. Commencé bëgg ko fitnaan. El Hadj mi nga xam ne mooy seen frère bi daal dox seen diggante ak moom, ne leen: déedéet, bu ngeen ko defee def ëral, bàyyi leen ko mu dem, kii du mucc mukk, yoon dina ko teg loxo. Waaye Fodé naan ne: yow Véronique doo dem fenn. Noonu El Hadj di naxanteeg ñoom, ndax El Hadj moo leen gën a xam àdduna, ne leen: déedéet, bàyyi leen ko rek, bàyyi leen ko rek mu génn kër gi. Comme fase nga ko moom te nekkatul sa soxna, bàyyi ko mu génn moo gën, kii nekk ci kër gi sax danger la. Noonu nag ñu nar koo bàyyi mu nar a génn, fa Yàlla def rek tombeek kër gi daal di sonewaat. Noonu nag bi mu sonee, Youssou daal di wàcc ne ko: déet, balaa ngaa dem taxawal, mën naa am keneen kuy ñëw di waxaat leneen la, yow kay mënagoo dem. Foofu nag Andriel Véronique daal di toog ci fauteuil bi. Bi Youssou wàccee ba tijji, muy police, ñaari élément police daal di dugg laajte turu Véronique. Youssou gaawante ne leen moo ci biir, moo ci biir. Ñu daal di yéeg. Bi ñu yéegee présenté wu ci kanamu mbooloo mi, ne leen ne ñun la agent police sàngam, génne li nga xam ne mooy seen mandarga, ne ñun Andrel mi Véronique bokk lañ soxla woon, ndax état d'arrestation la nekk, dafa def nangam ak nangam ak nangam. Mbirum Andrel bi lañ ko jàppee, ndax Andrel feeñal na ko wàllu crime ak wàllu yeneen ak yeneen daal. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Véronique daal ne: wuy yàqu naa, ay sama, wuy sama ndey, wuy, commencé di wax. Ñu daal di koy menotter ak ëmb bi, ndeysaan, jang-jangatee ko dugal ko ci oto bi. Ay bagaasam sax jotu koo yëbbu, fa la ko bàyyi. Waaye ba muy dem ma nga wax docteur bi naan ko: comme yow rek laa fi am, xam naa man ak yow jeex na tàkk, ndax weer nga ma, feeñal nga sama mbóot yëpp, waaye nag nanga ma dimbalee bagage yii di samay bagage bopp, nang ma ko yëbbul bërëb sàngam, ndax foofu laa fas yéene dellu. Noonu Fodé daal di ne ko: déedéet, bagage yi kay balaa dem da nga ko ubbi valise yi, ma vérifier li fi nekk lépp ba xam yëbbuwul lenn loo xam ne sama mbiru bopp la bu ma soxla, ndax kii mu wóolatuma ko. Jamono yooyu fekk na moom Véronique dugal nañ ko auto police ba yóbbu ko, ndeysaan. Waaye Fodé daal dinay ubbi valise yi, xool ba gis ne ay bagage boppam rek la, mu daal di bàyyee ko ak docteur bi. Noonu itam la Fodé daal di waxee docteur bi ne ko: jéggal naa la te Yàlla rek tax, donte ne li nga def métti na ma trop, ndax sama soxna sa bopp ngay séq ak moom, waaye xëy na ñàkk xam moo ko waral. Te dëgg ji nga xam ne leeral nga ko yépp neex na ma lool te bëgg naa ci, te jéggal naa la te Yàlla tax. Li xew ni yépp dinaa am maîtrise yem ko muñ sama biir xol, donte ne nag Jàngal na ma lu rëy rëy ci sama àdduna. Daal di tàggatoo ak moom. Docteur bi daal di dem, waaye boobu El Hadj moom ma nga fa, moom demagul. Fodé da koo téye. Bi nga xamee ni El Hadj des na fa noonu, Ibrahima itam Fodé daal di kontaan loolu, ne ko léegi li ma bëgg mooy fexeel ba jotal ma El Hadj téléphone, nga woo ko ba mu jot, ba jot ko téléphone, nga waxtaan ak moom lépp, leeral ko lépp, moo xam ne it maa ngi koy jégalu bu baax. Su mënee ñibbisiwaat na ñibbisi, su mënul ñibbisi itam na déggante ak man téléphone, mbaal ma àq, ma jox ko xale yi mu waxtaan ak ñoom, ma trouvé waat sama njaboot. Noonu Ibrahima ne ko baax na, amul benn jafe-jafe. Noonu ndeysaan Ibrahima daal di génn, daal di dem, kontaan loolu. El Hadj moomu nag daal di fay des, moom ak Youssou ak Adja ak Fodé. Noonu nag Fodé waxtaan ak ñoom, ne leen yéen ñett ñëpp samay doom ngeen, El Hadj mii seen frère la, na ngeen jàppante ak moom. Tey bu lii yëpp amee, ginnaaw Yàlla moom la. Kon nag seen mbokk la, te mbokk alalu Yàlla la, lu mot a sàmm la. Mbokk mu bon sax boo ko amee, rafetal ak moom, rawatina nga am mbokk mu baax. Kon nag li ma leen di dénk mooy na ngeen ànd yéen ñëpp, ngeen nekk benn. Yeneen frère am ya nekk ci kër ga, na ngeen fexe ngeen dem ngeen xamante yéen ñëpp. Ba El Hadj ñibbisee, incha Allah ñëpp dinañ xamante, mbokk gi danañ àndaat. Te incha Allah bu ma fexee dinaa dem seeti ci sa baay. Daal ne alhamdulilahi rabbil alamin, jàmm ji ma am dégg dinaa ko am. Xamoon naa ne am na lu ne ci man loo xam ne ab lëm la mu ñuul kukk mu ma tiim te xaw ma lan la, waaye mel na ni loolu teggeeku na, te dara waral ko du Véronique mi. Véronique tooñ na ma. Xoola ndeysaan bi ma koy bëgg ci kër gi, mu nekk ab jànq di ma liggéeyal, ma fonk ko lool, am ci moom cofe lool, ndekete seytaane bu taxaw la ca Yàlla. Daal di réccu nag. Noonu la Youssou ak Adja wàcc ak El Hadj moomu, ndeysaan ñu daal di lëngoo kontaan loolu bi ñu gisee seen frère boobu di El Hadj, mu nekk nit ku baax. Moom El Hadj bu mu ndaw moomu, El Hadj mu mag bokk, ndax moo mag beneen El Hadj bi. El Hadj bi moo mag El Hadj ba nekk fa nga xam ne mooy Mali. Kon El Hadj bi mooy El Hadj bu mag. Noonu nag Adja ak ki nga xam ne moom mooy Youssou ñu daal di kontaan loolu bi ñu ko gisee, gis mu nekk nit ku baax, nit koo xam ne it boo ko xoolee xam ne kilifa la, liggéeykat la ndeysaan. Noonu lañu ko dalalee seen salon, waxtaan ak moom, mais ko ndox mu naan, waxtaan ak moom, essence ak moom ay numéro. Noonu la El Hadj dal di wàccee, dugg ci otoom, dellu ca hôpital ba. Noonu itam la ñu woyalee woon seen nekkin ndeysaan. Bi xew-xew boobu paasee ba mu mat 2 fan, noonu la Fodé jékki-jékki téléphone am daal di sonné. Ministre bi woo ko ne ko léegi sa jabar ji nga xam ne moom lañ yebaloon sa biir kër, retrouvé nga ko ba xam moom mooy kan. Léegi kon ñun amatuñu benn mbir ak yow, leen rek lañu desee ak yow may mission bi nga matal ko. Sa jabar jooju nag dëgg la, ñoo ngi lay jégalu ndax ñoo ko fa andi woon, waaye xam naa ne xam nañ ne yàqal na lu bari, ndax lu bari lu mu def ñun sant ñu ko. Ñun ci say mbir rek lañ ko focusoon, boolewuñ ci woon say doom. Moom nag moo dem boole ci yooyu yëpp ndax dafa dëng. Loolu lañ xam ci moom, moo tax ñu recruter ko, di ko doxloo ay mission, di ko liggéeyal. Noonu Fodé ne leen tooñ ngeen ma de, wallaay tooñ ngeen ma. Man bi ngeen may jëlee Kaolack di ma andi fii di ma liggéeyloo, lii taxul woon. Ministre bi ne ko déet, bul wax yéen, président bi moom lu baax rek la seqoon ak yow, mboolem lu mu la santoon lu baax la, lu yiw la woon. Waaye kay man maa doon la sant ay safaan yoo xam ne ay bëgg-bëgg président bi la, man ma di la ko sant, ndax président bi mënul toujours muy wax ak yow, waaye man lu ci ëpp man maay intermédiaire am. Léegi nag mission bi moo ci des, te mission bi président bi nga koy def, moom ngay fexe mu ngeen takk ko xala. Su ko defee première dame bi moo ngi xaar boobu ba léegi jox guma ko résultat. Boo ko takkee xale nag, bu ko defee jeex na léegi ñun ak yow, te itam danañ la dolli xaalis bu baree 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 bari. Soo ko deful nag, jàmm ji nga am sa biir kër dana yàquwaat, ndax danañ la defaat leneen lu métti ci sa njaboot. Noonu nag Fodé daal di tiit, xam ne ñii dañoo capable. Fodé ne leen baax na, léegi di ngeen may kon benn weer wala lu ko jege. Noonu ministre bi ne ko benn weer moom dafa bari, ndax président bi dafa yàkkamti, ndax président bi moo ngi dem ak a ñëw rek, te jabaram jooju nga xam ne moom la takk takk suuf ba léegi moo ngi gisee ak moom. Léegi nag li ñu bëgg mooy dimbale ñu, kon ñu may la 15 jours, balaa 15 jours yi mat nag ma dimbale rek, li ma bëgg nga def ko. Fodé ne ko baax na, léegi dinaa xool. Noonu nag Fodé jaaxle trop, ndax bëggoon na sax bàyyi mbirum ñaan yooyu, bëggoon na ko bàyyi, waaye boobu mu ne ah, lii rek laa dese, bii rek laa dese comme mission, su ma ko deful dinaa am ak ñi jafe-jafe. Te bëggoon naa dellu ginnaaw dem ca kilifa googu, jëm koo tuubal, jëm a changé yi ma doon def yépp ci yu bon, jéem di def lu baax. Amaana sax dinaa amaat beneen xam-xam boo xam ne dina ma dimbale may liggéey ci lu baax te bàyyi lépp lu bon. Waaye mu ne comme bii moom ma dese, naa fexe def bii, su ma defee bii après ma continuer, ma jéem a changé nag. Ndekete lu baax soo ko waree def tey, bul xaar ba suba. Tuub Waxtu wu mu jotee rek def ko fasaasa, daal di tuub fasaasa, dellu ginnaaw. Waaye soo naan damay xaar ba nangam passé, seytaane mën na ci dugg. Noonu la Fodé tàmbali nag di listixaar, di seet turu jinne Maymuna, mu di ko woo, di wird astaghfirullah, lu mu xam ci tur wu baax rek mu di ko woo. Waaye nag nee na cette fois ci moom du ma woo Assurus mukk, comme la ma Cheikh Yandé waxoon ci Assurus moom pere naa ci. Cheikh Assurus moom man ak moom c'est fini, ndax li ma dal yépp moom ma ko teg. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Fodé tàmbali di woo jinne Maymuna benn fan, ñaari fan, ba ñetteelu fan bi. Waaye taayewul nag, mu nekk ci rek, sëgg ci rek. Moom daal tànk gisul jinne Maymuna mu leeral ko lan moo tax seen diggante ñoom ñaar jeex, donte ne am na la ko Cheikh Yandé waxoon, waaye bëgg na amaat jinne Maymuna, te bëgg na itam mbirum ministre boobu noonu, mbirum président boobu mu réglé ko, te su ko réglé bàyyi li nga xam ne mooy mbir moomu ba faaw nag. Bi mu ci nekkee, nekk ci ba mat semaine, ba mujj gi nag mu xaddi nag, jaaxle, daal dina ministre bi léegi naa leen bàyyi, lu ñu def baax na, parce que man xamatuma, parce que man mënumaa woo jinne Assurus, jinne Maymuna laa mën a woo, te su ma ko woowee du mu wuyu si. Ndeysaan daal di décroissé nag. Bis yi ci topp yépp nag muy def astaghfirullah, di jàng alxuraan, di wirde, nekk ci lu baax. Waaye ba mu ci nekkee nag daal di bàyyi lépp teg ci loxo Yàlla. Benn guddi mu tëdd rek daal di gént. Ba mu géntee looy woowu nga xam ne mooy looy mu mag moomu di jinne Maymuna, nga xam ne mu daan def jëmmi jinne Maymuna, looy moomu daal di koy dikkal. Fodé daal di kontaan, mu gis nag jëmmi jinne Maymuna, looy mi daal di soppaleku nag jëmmi jinne Maymuna mi nga xam ne moo nekk jullit, moo am leket bi, cicatrice bi ci kanamam bi nga xam ne mooy wane ne kii mooy original jinne Maymuna bi nga xam ne mooy jullit. Fodé gis ko ci bërëb bu leer nañ ñi. Fodé daal di kontaan bi mu ko gisee, ne ko: "Cëy sama xarit bopp bi, yow mii nag yaay sama xarit, yow mi nga xam ne dama fasante woon ak yow kóllëre, yaa ma conseillé woon depuis Mali, te say conseil ma sàgganee ko ba mu yàq sama àdduna tey. Lu bari lu yàq sama biir kër, ñàkk topp say conseil moo ko waral. Yow yaay jigéen ju sell ju baax ji, yow mii nga xam ne yaa waroon a nekk soxna am Zeros mu baax ma." Fodé nag daal di koy tagg ci biir gént gi. Noonu jinne Maymuna daal di muuñ, ne ko: "Ndeysaan, nit ku baax nga Fodé, moo tax nga am sensu sunu borom def la nga nekk sama xarit. Nekkoon nga ko nag, ma doon jëflante yow jëflante bu rafet, teraanga ak mucc gu rëy ngi ci woon, ndax ñun jinne yi ak yenn seytaane yi ak nit ñi ak rab yi yépp, sunu borom moo leen moom te moo leen yilif. Ci biir nag day am xeet gu baax ak xeet gu bon, waaye man mii nag naroon naa ànd ak yow ànd gu sell, gu baax, gu jub, gu tegu ci yoon. Waaye depuis nga ko yàqee xam nga ko, ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Yandé ma la boole loon, biñ ko mujjee gis am na lu mu la wax, boobu fekk na trop tard. Kilifa googu nga teewoon baatam moo yàq lépp, contrat boobu moo yàq lépp. Moo tax sama noon bi di jinne Assurus doon jël sama jëmm di ko pirater, nga di ko gis, foog ne man la, fekk du man. Man daal bi nga ma mujjee gis yàgg na, yaa ngi may door a gis. Bi ma mujjee gis mooy bi nga may laaj sa mbirum soxna soosu ne da nga ko bëgg a takk, ma avertir la nga dëgër bopp. Boobu nga mujjee gisante ak man, te boobu yàgg na, boobu takkagoo woon soxna si, boobu ñëwagoo woon Kër Masaar tabax fa sa kër gii nga tabax nii ka. Kon xam nga boobu yàgg na." Noonu Fodé ne ko: "Dëgg la." Mu ne ko: "Waaye nag tey li tax nga gis ma, benn ñaari yëf la. Benn yëf bi mooy xamal la lan moo tax man ak yow ñu am relation ba lii yëpp war a am suñu diggante, te man may jinne, yow ngay nit. Lan moo ñu boole ci cosaan lu mu doon? Ndax am na loo gis rek am na cosaan. Kon sama nekk ak yow dëgg la, xëy na sens la ci yow, waaye cosaan da cee am wàll. Waaye itam ma leeral la ne la ngir nga am mujj gu rafet ak mucc dëgg-dëgg, faaw kilifa googu nga tee baatam bi mu jéggal la. Waaye nag boo yéexee rek mu wees de. Li may gis nii nekkul lu neex, kon na nga gaawantu." Noonu Fodé ne ko: "Man kay su may jug, su may xëy di dem di ko jéggalu, loolu duma ci xaar sax, doon naa xaar sax, waaye léegi xaaratuma, su may xëy di dem." Jinne Maymuna daal di ree ne ko: "Baax na, soo yéexee rek dem mu trop tard moom." Noonu Fodé ne ko: "Man kay su may xëy di dem ci loolu." Jinne Maymuna ne ko: "Première bi nag wax naa la benn bi, beneen bi nag mooy man ak yow dafa am lu ñu boole ci cosaan. Boo fàttalikoo bi nga xamee ne maa ngi nekkoon Bamako, nga fekk ma fa, suñu gisante mu njëkk ci restaurant boobu, bi ñu gisantee wax naa ne la man Sénégal laa juddoo, village sangam ca Kaolack. Kaolack nga ma wax fa nga dëkk, ma ne la sori woo ma parce que village sangam fa laa juddoo. Même village boobu noonu Sa maam bu jigéen bi jur sa yaay fa la juddoo. Mu ne ko waaw, loolu dégg naa ko. Fa la jógee ñëw sëyi village bi nga xam ne fa la sa maam bu góor nekkoon. Mu ne ko loolu dëgg la. Ku ñuy wax Aminata di doomu Xawa mooy sama yaay. Xawa moomu nag, moom ak sa maam bu jigéen ñoom maase, ay morom lañu, dañu daan ànd. Sa maam bu jigéen ak Xawa moomu ay xarit lañu woon lool. Ñoom ñaar rekk ñoo xaritoo woon, xaritoo bu dëggu ca dëkk ba. Ndax sama maam bu jigéen boobu di Xawa te mu jur sama yaay bi nga xam ne mooy Aminata, Xawa moomu sa maam bu jigéen moo nekkoon xaritam, mu wóolu woon ko lool. Sa maam bu jigéen lu ne defal na ko sama maam, jàppale na ko ndax moo ko tane woon ci situation. Xawa mi nga xam ne mooy sama yaay nag, Aminata boog mi nga xam ne mooy sama yaay, dafa amoon handicap, maanaam daf doon soox. École bi mu doon jàngee dafa amoon benn professeur boo xam ne dafa nekkoon nekk waxambaane góor goo xam ne kenn xamul ay mbokkam. Dañ ko fa affecté woon na, maanaam affecté woon rek mu fay jàngale. Biñ ko fa affecté mu fay jàngale, moom wax na ne côté maanaam côté Bawol la dëkkee. Ñëwoon na côté Bawol la dëkkee. Bi ñu ko fa jëlee mu fay jàngale, mu nekk xale bu góor bu taaru, njool, taxaw, nekk nit koo xam ne ku ko gis rek da nga koy xemmeem ci jigéen ñi. Ba mu daan jàngale, sama yaay ak mboolem ñi mbokkaloon classe, ñoom ñëpp dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo bëggoon xale bu góor boobu loolu. Su daan jàngale, daanaka jëmmam la ñuy gën a xool ci leçon bi. Bëgg gi ñu ko doon bëgg nag tax na jigéen ñu bari daan ñëw ci kër gi nga xam ne fa la luyee woon, néeg bi mu luyee woon, daan fa ñëw di ko fa fekk. Waaye ku ñëw daf lay rejeté, nangu ta wax ak benn jigéen. Ba mu jigi sax dañ ko ci daan mere, di ko xas, di ko wax ay wax kàddu yu ñaaw. Waaye professeur boobu nekkoon ku jullite, ku jàpp njàmburam. Waaye nag lu baax ak lu rafet rek lañ xam ci moom. Waxtu julli fu mu jotee day julli. Professeur boobu bi mu gisee ci école bi jigéen ñëpp di ànd di sol yére yu rafet, waaye mu gis sama yaay nekk ko xeebu, koo xam ne nit ku handicap la, amul kenn ku muy àndal. Ñëpp xeeb ko ci école bi ba nga xamee ne su génnee sax du toog ak kenn, muy góor ñi muy jigéen ñi, du gis kenn kuy wax ak moom wala ku koy bëgg wala dara. Te sama yaay boobu wax nañ ne nitu kersa la woon, nit ku baax la woon. Loolu mu doon dund ci école bi sax, looloo tax mu bàyyi jàng bi. Bi mu bàyyi jàng nag, professeur boobu nag gisatul sama yaay, te gis na yar bi ak teggin bi nekkoon sama yaay, ci la daal di ñëwee sama kër maam, daal di ñaan ci sama yaay soxna. Sama maam bu góor fekk boobu moo ngi dund. Sama maam bu góor ak sama maam bu jigéen daal di accepté, waaye bëggoon a gis ay mbokk sama mbokk papa. Waaye sama papa xamal leen ne leen ay mbokkam ñu ci bëri dañoo génn àdduna, moom benn nijaayam la nekkaloon, te dina ko yónnee, dina ko wax pour mu ñëw ñaan si soxna. Waaye moom demagul dëkk ba, dafa bëgg a des fii di jàngale ba ca kanam. Noonu nag, comme doon nañ ko fay salaire bu baax, moom sama papa fi mu luyee woon, mu biñ ko mayee sama yaay mu dëkk ak moom fi mu luyee woon, ñu nekk fa. Ba ñu fa nekkee nag, jigéen ñi nga xam ne ñoo doon topp sama papa ñëpp, sama papa di leen bañ, bëggut a ànd ak ñoom, ndax taar bi ñu gisoon ci moom moo tax mënuñ ko woon a muñ. Jigéen ñooñu ñu commencé di xeex sama yaay, di ko fitnaal, di ko sonal. Noonu nag sama maam bu jigéen bi nga xam ne mooy xaritu sa maam, sama maam bu jigéen boobu nga xam ne mooy Xawa, di xaritu sa maam, jaaxle woon trop. Jamono bu nekk bu nekkee ci ay fitna wala ay jafe-jafe rek, sa maam mooy ñëw jàppale ko, moom Xawa moomu. Xawa moomu nag moo doon jàppale sama yaay Aminata, di ko taxaw, di ko moom sa maam boog moo doon jàppale sama yaay Aminata, di ko taxaw ba ni mu ëmbee. Waaye bi ma ëmbee nag, benn bis damaa xëy rek gisatuma sama borom kër, mu ne mes dem. École bi ñu doon jàngee, bi ma demee laajte ko, ñu ne kooku léegi nekkatu fi, dafa bind papier démissionné, daal di démissionné. Fi mu waxoon ne fa la dëkk ci Bawal, samay mbokk dem nañ wër ko ba sonn, gisuñu ko, gisuñu kenn kuy mbokkam, xamatuñu fan la nekk. Loolu nag naqari woon lool ci man, naqari woon itam ci sama maam bu jigéen bi nga xam ne mooy Xawa. Noonu nag lañ commencé di gaafal sama maam, di ko wax ay wax yu ñaaw. Sama yaay itam mbokk yëpp beddi ko. Sama maam bu jigéen boobu, naqar boobu ci la nekk ba génn àdduna. Sama yaay nag dese. Bi sama maam di génn àdduna boobu, sama yaay moo ngi ëmb ba toll ci ay weeram. Sama maam dafa génn àdduna une semaine rek, sama yaay daal di am doom. Kenn taxawu ko nag, ñëpp seetaan ko. Sa yaay, sa maam bu jigéen bi nga xam ne moo jur sa yaay, moom képp moo doon taxaw sama yaay, di ko jàppale. Man bi ma juddoo ñu may sang, waaye ni ñu gisee sama taar bi ak ni ma xeesee ak ni ma niroog sama papa ci melokaan, taxoon na ñu bëri ëmbaloon ma ak mbañeel, ndax nit ñi dañoo bañoon sama yaay lool nag, ndax li ñu doon topp sama baay te mënuñu woon jot ci moom, taxoon na ñu eenoon sama yaay di ko bañ. Ba sama yaay dafa mujj sonn, nekk ci ay fitna yoo xam ne daal fitna yu doy waar la, coono gu tara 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 tar.
Waaye coono googu li muy tar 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 tar, benn bi sama yaay dafa daal di dem ci àll bi di taxani. Ba muy taxani, mu yëbbaale ma, maanaam mu yëbbaale ma. Ba mu demee ci àll ba, ngelaw lu métti daal di fay jaar, ngelaw loo xam ne àll bi dafa lëndëm kiris, daal di ngelaw. Bis boobu sama yaay fekk dama doon nelaw, mu wàcce ma, lalal ma ab sër ci ron garab, tëral ma fa di taxan matt ci wetu garab gi. Ngelaw loolu ni mu gaawee ak bi mu ñëwee am doole, sama yaay daal di daanu, fakkastalu ci ab xeer, ci ab doj, daal di gaañu, di jug ngir ñëw jël si ma. Waaye lëndëm gi jàpp ba xamatul fan laa nekkee, samay jooy rek lay dégg. Sama yaay nag di yuuxu ci àll bi, di yuuxu, gisatuma, dégg may jooy te xamul lan lay jooy. Noonu muy wër di woo sama tur, di woo sama tur, ba dégg jékki déggatul may jooy, mu jàpp ne dee naa nag. Sama yaay di yuuxu, di yuuxu ba ni ngelaw loolu arrêté, gisul kenn ku ko dimbali ci àll bi. Mi ngelaw loolu arrêté nag, ci noonu nag la daal di xool ron garab gi, gis fa sër bi kese, gis mel ni dafa am ku ñëw jël si ma, mu gis ay tànk yu doon dox. Sama yaay nag loolu jaaxal ko, métti ko, mu yaakaar ne ay rabu àll ñoo ñëw daal di may jël yóbbu ma. Sama yaay dellu dëkk ba di jooy. Jamono yooyu nekk na ci naqar gu taratar, ndax yaayam génn àdduna, te itam man mi nga xam ne maa nekkoon doomam, jël nañ ma yóbbu ma te xamul kan moo ma jël. Waaye itam ki nga xam ne itam mooy sa yaay, sa maam bu jigéen bi jur sa yaay, moom rek moo doon nekk sama wet, sama wetu yaay, di ko defal, di ko jàppale, di ko sulaase, indi ko këram, di ko toppatoo ndeysaan, ba ni sama yaay génnee àdduna. Sa maam bu jigéen boobu, jëf jooju mu jëfal sama maam bu jigéen, jëfal ko sama yaay ak man mii, jëf jooju moo tax tey relation bi dox sama diggante ak yow. Man jinne laa. Sama papa boobu doon jàngale ci école bi jinne la, jinne ju baax la joo xam ne mission bu baax moo ko indi woon foofu. Waaye jigéen ñi ñoom, góor bu taaru dañ lay gis ba taar la ñuy gis ci yow, ba loolu moo indi woon jafe-jafe. Sama papa moom mu ñëwoon jël si ma, ànd ak ay mbooloom jinne, looloo waraloon ngelaw loolu ak melokaan boobu. Sama yaay itam dañoo xamoon ne bu dese woon ak man rek dina am problème, wala ñu rey ma, wala ñu ñàkk ma, te sama papa loolu la doon bañ, te daf maa bëggoon lool, moo tax mu jël si ma. Man sama yaay daan na gis ay melokaan ci man, ndax daan na ma sang teg ma ci bërëb, ñëw fekkaat ma ci beneen bërëb. Daan na ma tooyal ndox ba pare ñëw fekk ma fendi wow koŋ. Daan na gis ay màndarga yu ko xamal ne ko man du ma nit, waaye dafa ma suturaaloon, musta wax dara, dafa noppi woon, ndax jigéen ju baax la woon. Looloo tax nag kenn xamul ne man jinne laa. Même sama borom kër ba tey jii kenn xamul ne jinne la. Histoire bii nag, sa yaay yow Fodé, sa yaay génn àdduna, sa maam bu jigéen tam génn àdduna, bu ñu doon dund boo leen ko laajee ñu wax la ko. Kon loolu li mu lay firndeel mooy man ak yow kóllëre gu yàgg moo dox suñu diggante. Kon kóllëre googu lu mu sa yàqu. Waaye nag garaat bi nga xam ne ñun moom lañu am pour terale ko képp ku bokk ci sa maam, sa sët, képp koo xam ne sa sët, sëtu sa maam boobu la, garaat boobu yow lañ ko joxoon, waaye yàq nga ko. Garaat boobu bis ni ki tey tuxu na, dina dem ci keneen koo xam ne ab sët la. Say doom mën nañ koo donn, doomu sa frère boobu di El Hadj mën na ko donn, ku ne mën na ko donn ci seen famille. Waaye daal kóllëre googu day wéy ba faw. Kon def lu baax rek moo am solo. Lii moo nekkoon sama histoire ak yow. Kon na nga xam lii. Waaye nag sama diggante ak yow moom jeex na tàkk. Li nga am ci wërsëg itam sa wërsëg la, waaye dara du ci dolleekuwaat nag. Xamal ne li nga am foofu la sa wërsëg di yem. Fodé, jërëjëf, yal na la Yàlla defal jàmm. Dawal nag lu mu gën a gaawee nga daw jéggalu kilifa googu balaa moo trop tard, ndax guddik tey gii boo yéexee kilifa googu bis ni guddik tey gii ci la war a wàcc liggéey. Noonu jinne Maymuna daal di toog ba mu yàgg, daal di ne ko Fodé. Boobu nag fekk na Fodé ngi ne tekk, mënatul wax ndax gént la, dañ koy nettali ci gént gi. Fodé ne ko ah, mu ne ko ah, kilifa ga wàcc na liggéey, kilifa ga wàcc na liggéey, c'est trop tard. Noonu Fodé daal di tiit, yeewu, daal di yuuxu.
Laaw dina xëy bés dikkal ñoo ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne. Su jëf ji baaxee bul daw, su ñaawee bul.
Bi mu yuuxoo rek, ki nga xam ne mooy Yuusu ak Adja, fekk boobu heure fajar moo jot, ñoom ñu daal di daw ñëw yéeg ci kaw, ne ko waa papa lan la? Ñoo ngi fekk Fodé ci melokaan bu tara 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 tar. Fodé di lox, di pat pati, ay tànkam bañ, mënatul a jóg. Ndeysaan, guddi googu ñu nekk ak moom di ko tàpp tàppal, di ko defal ba mu nelaw. Bi mu yeewoo fekk mu xaw a naaj tuuti, xale yi daal di koy yëkkati, muy soox nag. Ñu ko papa lu la dal?
Mu ne dara, damaa gént gént gu doy waar. Ñu ne ko dëgg la, problème yi jàlloon rek moo tax nga gént, waaye incha Allah Yàlla baax na. Su dee sa yaram bi dafa sutante, ñu yóbbu la hôpital. Fodé ne leen jaru ko, jaru ko. Fodé bi mu sooxee dugg ci toilette bi sangu, waaye boobu gis na ne ay tànkam bañ na. Noonu Adja daal di defar ndékki li, jànq bi defar ndékki li jox Adja, Adja andi ko jox ko papa ji. Boobu Adja ak ki nga xam ne mooy Youssou, école dafa tëjoon, jànguñu woon jamono boobu. Ñu ñëw nekk ci seen papa. Waaye bis boobu ndeysaan Fodé ci la ay tànkam bañee ba mu jógee bi ñu ko yóbboo hôpital, muy toog ci chaise roulante. Mujj gi sax day yor bekkee wala muy toog ci chaise roulante ndax tànk yi dafa bañ. Waaye nag jamono boobu itam Fodé yitte woon na lool dem ci kilifa googu, waaye bi mu yëgee di kilifa googu génn àdduna, Fodé fu mu toog day jooy rek, di jooy rek ndeysaan, yor kurusam di wird astaghfirullah, di jaamu Yàlla, di wird. Moom talatu sax mbiru Jinne Maymuna, waaye yéemu na lool nag ci histoire bi ko Jinne Maymuna nettali. Mu xam ne kon lii moo leen boole, waaye xam na ne kon bu dul moom di keneen, ndax loolu ab garaar la boo xam ne ñoom dañ koy donnante. Moo tax da nga gis benn famille ñu am xam-xam wala ñu am secret wala ñu am sirru jinne bu ne ci ñoom, ñu naan ñii dañoo am ay jinne, fekk lu mel nii moo tax. Moo tax koo gis rek dee ko jàppale, ndax di jàppale nit mën ngaa jàppale ba jàppale koo xam ne jàppale ga nga koy jàppale, teraanga jooju day topp ba topp say sët. Loo tax nit ñu baax ñi, lu baax lañu daan def ci kaw suuf di ko liggéeyal Yàlla, barke bi day topp seeni sët. Kon lu baax dalay topp ba say sët. Loolu nag moo doxoon diggante Fodé ak Jinne Maymuna. Waaye kilifa googu wàcc liggéey, ñu xëy annoncé ko rajo yeeg télé yi, ñëpp di ko wax ndeysaan, rib yi ñëpp di ko estati. Fodé di jooy rek ndax mënatu ci dara, c'est trop tard, def na heure bi muy def ba pare. Bi ñu nekkee ci loolu nag, Fodé nekk ci tawatam googu, ki nga xam ne mooy frère am boobu nekkoon papay El Hadj, moom nga xam ne mooy El Hadj mi doon liggéey ci hôpital bi, ñëw na seet si ko. Léegi famille commencé waat nañu retrouver. Fodé déggante nag El Hadj bi nekk Mali, waxtaan ak moom, expliqué ko lépp. Mu ne ko Ibrahima wax na ma lépp, incha Allah déwén dinaa fexe ñaan permission fi may liggéeyee, ma ñëw Sénégal. Su ma ñëwee seet si la, ñu gën a toog waxtaan. Boobu yëg na ne Fodé tànk yi bañ na ba mujj gi day soox, chaise roulante la yor wala muy yor beeke. Xale yi nga xam ne ñooy doom yi nag, boobu école tëj na, ñu nekk seen papa, seen wetu papa di ko jàppale. Jamono yooyu Véronique moom jàpp nañ ko bu tëj ko, kenn xamatul ci moom dara. André itam kenn xamatul ci moom dara. Docteur boobu sax dafa tuxu fi mu nekkoon ndax gàcce ak bëgg a changer, moo tax mu tuxu sax ci hôpital boobu dem feneen ndeysaan. Waaye Fodé ànd ak li ko dal yépp nag, comme gis na mbokk yi àndaat nañ rek, moo ngi doon savourer loolu ci xolam, loolu di ko soulager ci problème yi nga xam ne jot naa passé. Kilifa googu itam bëggoon naa dem ci ak ay mbokkam waxtaan ak ñoom, waaye ñemewu ko, ndax moom kilifa googu rek moo ko mën a jéggal te faatu na. Bàmmeelam itam bëgg na faa dem, waaye tànk yi mayu ko ko. Mu jaaxle lool, fu mu toll xelam di nekk ci moom, muy jéggalu rek ndeysaan. Jamono yooyu itam ministre boobu nga xam ne moo ko doon topp, doon ko sant mbir moomu, bi mu yëgee ne Fodé dafa am problème ci ay tànkam, ami jafe-jafe, dañoo mujj bàyyi mission boobu rek, bàyyi ko. Mel ni Yàlla daf leen tàggat rek, ñu bàyyi ko nekkaat ci leneen. Nga xam ne léegi amatul branlo, amatul ministre, amatul kenn koo xam ne mu ngi jëflante ak moom. Li mu jotoon am xaalis daal, muy këram googu ak compte yi mu amoon, xaalis boobu daal dara yokkuwu ci. Gisatul ku koy ñaanloo, gisatul ku koy seetloo. Mel ni ay buntam yëpp dafa tëju ndeysaan. Waaye wërsëg gi ko Yàlla jotoon a jox ci la doon dund moom ak njabootam. Toog nag di jaamu Yàlla, di jéggalu Yàlla. Bi ñu demee nag un mois plus tard, maanaam benn weer ginnaaw xew-xew yooyu yépp, Fodé léegi mënatul dox ndeysaan, ci chaise roulante lay toog. Day def bu timis jotee, bu jullee timis ba noppi ba mu commencé guddi tuuti, mu génn ci biti toog buntu këram di féexlu, wala léeg-léeg mu yéeg ci kaw étage bi ci cour bi noonu, toog ci chaise roulante bi, yor kurusam di wird. Léeg-léeg Adja ak Youssou ñëw toog ak moom di ataaya, di waxtaan ak moom. Tëju bi mu doon tëjoo, dund bi mu doon dund yépp changé na ko. Oto bi mu yoroon sax daf ko mujjee jaay, dolli ko ci xaalis bi nga xam ne moo ne ci kontam ngir mbirum njabootam ndeysaan, ak itam bëgg a toroxlu delluwaat ci Yàlla. Noonu nag la toogee benn bis buntu këram noonu di feexlu, yor kurusam, benn oto boo xam ne 4x4 la daal di fay jaar ak xël. Bi mu fa jaaree ñëw ba tolloog moom, daal di génn pistolet, daal di koy tiire Fodé, tëf, tiire ko ko ci bopp. Fodé fasaasa la daal di daanu yegg suuf, deret ji commencé sotteeku, mu dee sur le coup. Ca Yàlla, ana kan moo rey Fodé? Ana kan moo rey Fodé? Fii la ñu yemalee saison 1 bi, ñu jox leen dig daje saison 2 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yàlla yaay jalla jalaala wa.
Yàlla yaay rabbi sil jamal. Bur Yàlla dundu ta doo dee, Yàlla yaa ko moomi, yaa di buur bi mat boroomame.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.